Kon nag dog bi nga weesu leeral na sabab yi nga xam ne moo indi sëñ bi dem ca géej ga. Mu bëgg laa wax nag tukkib géej gi fa mu tàmbalee ba fa mu yem, di ko ci Yàlla may ci mu mën ko cee xamle. Daldi ne nee nag bi sëñ bi amee ndigal lu bàyyikoo ca boroomam jaar ci yonent bi, ñu may ko ndigal lu wuy ji, yonent bi tam daldi koy wërale làkkub kaaraange boo xam ne dara mënu koo bët ba agsi ci moom di ko lor. Te loolu nee na sëñ bi wax na ko ci yaari bay yii ne ku ñu tànn ki da koo defal baaraas kaaraange loo xam ne jenn lor mënu koo bëtt agsi ci moom, dal ko ne demal nag du ragal dara. Nee na boobe nag la sëñ bi bàyyi ko ca Mbàkke Bari ci Jolof, foofee mu sancoon ngir jàng ak jàngale. La sëñ bi bàyyi ko foofa nag di wujji tubaab yi. Datu bis ba nag mooy gaawu la woon, tolloog 18 ci weeru diggu gàmmu. Bu dee ci atum gàddaay gi 1313 la, muy jaysas. Bu dee ci atum tubaab muy 1895. Sëñ bi kon suba gaawu googee la xëyee Mbàkke Bari di wuy ji. Bu mu ñëwee nag ba Jeewal ci takkusaan la fa fekk tubaab bi muy Leclerc mu ko doon néggandiku foofa. Xam ne ngoon googee di ngoon gaawu la sëñ bi fekk foofa Leclerc ca Jeewal nag. Bu far la xamalaale ne la at mi nga xam ne ci la sëñ bi demee ci géej gi muy tukki boobu nag, xam nga sëñ bi moom nee na la weer yi mu demee mooy aw diggiw gàmmo ca 18 fan di bisub gaaw. At moom nag nee na bañ demee ba àgg ca maamu koor wa mbaa baraxlu wa, ca la Sëriñ Basiiru moom Sëñ Tuubaa gane àdduna. Ne lii day xar baax la ku yéeme gu Yàlla defal sëriñ bi, te mooy sëñ ma bàññi njaay te miine ko ci Banji Xujja moo ma nettali, te fekk na moom bokk na ci ñi ànd na sëriñ bi ca boobee bi ca ba mu wuy ci ca Ndar. Nee na ma ban àggee Jeewal day dëkk ba ndox dafa jafe lool, te fekk jàppukaayu sëriñ bi dara ci ndox nekku ci, te sëñ bi moom du tiim, faawu jàpp lay def. Mu jaaxle lool nag, waaye Yàlla mi dogal nag mu jekki-jekki yem ci jenn jëmm joo xam ne daa yore mbuusu ndox mu fees dell, muy waxanteeg moom bëgg ko caa ñaan, waaye xamunu la muy wax, moom it xamut li ñuy wax, waaye rek mu tàllal ko ndab li mu yoroon, mu daal di nu koy duyal ba mu fees, mu daal di naan, sëriñ bi itam daal di jàpp. Waaye waaja nee na noonee la demee ba tey xamunu ko doon, xamunu it lang wa muy wax. Muy karaama gu réy gu Yàlla feeñal ci sëriñ bi booba. Sëñ bi ci boppam moo wax ne foofee ci Jeewal fa lanu jullee takkusaan, naka nu sëlmal commandant bi, maanaam ki jiite xare bi muy Leclerc ka ñëw bëgg a waxanteeg man, ma dumoyu ko dëgmal Yàlla, daal di wax bismillahi rahmaani rahimi 50 yoon. Fekk na yonante bi defaloon na ko kaaraange ne ko jeex na, dara du la lor, waaye teewul sëñ bi wax bismillahi rahmaani rahim ji fàggalikoo ko ndax topp sunna. Sëñ bi ne naka ma def noonu, waa ji daal di nooy ner, amatul aw ay, daal di génn dem fa saasay saasa. Foofee nag nee na falanu fanaan noog jaraaf ju ñuul ja. Jaraaf ju ñuul ji nag mel ne ba tey rek mooy rambaajkat boobee nga déggoon di waaju doy waar te doon interprète, maanaam doon jot maam Cerno wax ja te di ko dëngal ba la ca xew xew ca. Kan waxoon la ne la boo bëggee xam turam mën ngaa déglu kaset bi Sëñ Abdou Lahad doon waxee ca mbirum màggal ga. Moo tax sëñ bi wax na ci waye ne Gannaaw bi ma génnee sama kër taseeg ñoom foofee ca Jeewal te ñoom seen dënn xat lool, danoo daldi julli takkusaan na ko Yàlla diglee. Leclerc ka muy tubaab bi ñëw nee na bëgg a wàqanteeg man, ma dumóoyu ko daldi wax bismillahi rahmaani rahim, mu daldi nooy ner wëlbati ko daldi dem. Ñun nag nee na nu fanaan foofee ànd ak jaraaf ju ñuul ja, nga xam ne kon foofee ci Jeewal fa lañu fanaan. Lee mu ne nag bi tubaab bi ñëw ab xareem ña ngi ko wër, te am na ku nekkan ci seen biir koo xam ne bëgg siyaare moo ko tax dikk. Loolu moom lay bëgg a leeral. Loolu sëñ bi wax ci way wi ne wa fiihim man yazoor, amoon na ci biir ñi ànd ak tubaab ya koo xam ne da doon siyaare si. Sëñ bi nee na kooka sama taalibe bu tudd Omar Ñaan di sëriñub waa Ngunjura Ñaan. Ngunjura Ñaan nee nañu ma nga ci wetu Louga. Omar Ñaan nee na ba muy génn bëgg maa siyaare si, daa taseeg tubaab yi ak seeni gaay jëm si ci man. Tombe gi seenu génn tombe nag tax ñu defe ne Omar Ñaan day ànd ak ñoom ci tànki ay yi nga xam ne moom la ñuy dox si, te ndegam Omar moom kilifa la, bu àndee ñoom ñu bëgg ca, moo tax ñu jàpp ne ndegam kilifa la rek am nañ kilifa gu ànd ak ñoom ci tànk yu bon yi ñuy dox. Sëñ bi nee na fekk na Omar moom ñëw rek bëgg maa siyaare ngir Yàlla moo ko yëkkati woon. Moo tax sëñ bi taalif ne Omar Ñaan moomu day ku sëñ bi fonkoon la, mu amoon wàccuwaay lool ci sëriñ bi. Bis ba mu faatoo itam sëñ bi seereel na ko yiw wu bare bari, wax ne it Yàlla defal na ko loo xam ne ku bokkut ak moom da nga ko ci ñee, te dara waralu ko lu may rafet bu mu rafet njort ci man ak rafet bu mu rafet ay wax ci man. Nee na moom nag njaareem lañu ko denc ba mu faatoo.